Fas yéene dugg ci jotaay bi, dafay mel ne suñ mbokk mi doon taaxeelu agsi na di sëñ Abdul Hakim. Ñu fas yéene waxtaane nag tey Minanul Baaqil Xadim, lu téere bu nit présenté, ndax wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci yoon wi, di téere bi nga xam ne ñu ëpp ci gëstukat ci yoon yi ci la ñuy dellu. Waxtaan wi nag li ko lal weesuwul rek dañuy dégg ci yenn ay gëstukat yoo xam ne dañoo taxu ay iskaliyaat jëmee ko ci téere boobu, ci mooy ndax minan bii ñu yor dëgg-dëgg mooy minan bi nga xam ne moom la Sëriñ Basiru bindoon. Bokk na ci iskaliyaat minan am na ci ponk yoo xam ne sëriñ bi diggoon nañu ko, ca dafay mel ne ci biir téere bi ñëw ci. Bu loolu amee ndax kon Muhammad Ibnu Cheikh Muhammad Yahdi Ibnu Abbas al Maliki ndax nekkul ni manquement boobu ci moom la nekkee wala déet, wala boog ndax cosaanu téere bii nga xam ne moo ñu ndax mooy cosaanu téere bi dëgg dëgg dëgg. Kon yoon ci yenn ci iskaliyaat yi nga xam ne fas yéene na ko leeral. Sëñ Abdul Hakim nag di gëstukat, di jàngkat, ci borom xam-xam, amal aw gëstu gu yaatoo yaatu ci wàllu wow. Ñu fas yéene koo dalal incha allah ngir mu leeral dëgg-dëgg Minan, ndax waaye jéem a indi ay leeral ak ci iskaliyaat yooyu nga xam ne bokk yi taaxu nañ ko. Kon incha allah dañ koy bàyyi mu dugg ci jotaay bi. Bu noppee nag dana am buntu taaliq, danañ ko ubbi, képp koo xam ne am nga loo ci yokk ñu yokk ko. Solo waxtaan nag day dellu ci jëmmi téere bi ñuy waxtaanee, ndax xam ngeen ne téere la boo xam ne daanaka bu màbbee rek lu bari bari ci yoon day màbb, ndax lu bari bari dañ ko cee binaaw, ndax lu bari bari ci lay dellu. Ba tax waxtaan wi waxtaan wu am solo la. Ki ciy gëstu it, ki ciy gëstu dalaluñ ko it ngir ne dafa bokk ci wàkk Sëñ Bass, waaye day borom xam-xam, amal ab gëstu it ci wàll wi, waaye yoon wi jàpp ko ñëw bu baax a baax. Kon ñu taaxeelu incha allah bokk bi mu dugg ci liggéey bi. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Kawadirul Muridiya, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di dellu di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di yeesal sunu yaakaar, sunu wóolu ci Cheikhina Ahmad al Xadim, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko te wér, di ñaanal itam mbokki murid yëpp, mbokki jullit yëpp, sunu borom defal leen wér, defal leen it li ñu bëgg ci seen wàllu diine, seen àdduna, sunu borom defal leen ci ay xewal. Ginnaaw loolu ñoo ngi feddliwaat bu baax ci daara ji di Kawadirul Muridiya, nga xam ne ay borom yi xam-xam, ay gëstukat rek a fi nekk, ñoo xam ne man ca ñi ci gën a tuuti alliwa, ñi ci gën a gàtt alliwa la bokk. Waaye nag loolu it du tee it suñ participation ci wàllug gëstu ak ci wàllug génne lañu xam, partagé ko ba ñëpp mën caa jariñu. Kon insha allahu taala ñu fasa waxtaan rek ci leeral ay leeral yoo xam ne ci Minanul Baaqil Qadiim la jëm insha allah. Leeral bi nag daañu ko tënk ndax juguñ rek ngir leeral Minanul Baaqil Qadiim ci pàcc yépp, ndax loolu day laaj waxtaan bu gudd gudd. Waaye nag li nga xam ne kooku ñuy wax Sëriñ Moustapha Diop Kokki dana ko faral di wax ci Minanul Baaqil Qadiim, te defe naa jàpp ma ne am na ku ko ñaareel ci wax, ku mas a wax wax ju mel noonu, wala ginnaawam it ku wax wax ju mel noonu, yaakaar ma ne am na.
Xanaa rek ñi nga xam ne bi ñu ko déggee def na shubha ci seeni xel ba dégguñ ci ak leeral, tax la mu wax xamuñ nu ñu cee def. Xanaa loolu lu mel noonu ci am kay, waaye incha allahu taala daañu ci leeral lu yaatoo yaatu. Sëriñ Moustapha Diop dafa ci waxam daal, bu ma ko doon tënk rek, mooy Minanul Baaxil Qadim bii nga xam ne moom la ñu xam, nekkul loo xam ne lépp lu ca nekk rek Sëriñ Basiru ko ci def, waaye dafa am naar boo xam ne daf ko talxiis. Mel na ne nag ci lim jàpp ci waxam, naar bi da ko talxiis, te talxiis fan muxillan, ndax am na ci biir téere bi yu ci ñëw yoo xam ne Sëriñ Moustapha mel na ne gëmu ko, te it daf koy askanale naar bi ba sax di ko tuddee Utruha Mauritania, ba tax gëmul ne wax jooju moom waxi Cheikh Mamadou Bachir la. Waaw, kon ci ni mu waxee ne talxiis mu xil la, bokk na ca yim indi te moom gëmul ne lu am la, ba tax nangu koo sax askanele Cheikh Amadou Bachir, bëgg koo askanele naar gànnaar. Moo ko defee yëpp incha allah daañu ci ñëw. Lim wax nag am na fu mu ko teg, moo tax sama waxtaan dama koy tënk ci poñ yooyu, ponk yooyu mooy fi mu teg li mu wax. Cëslaay la ci jëkk ci lim jàpp ne cëslaay la, ba ci jëkk moom mooy dane naar bi moo ko waxal boppam, ne naar bi moo bind laxasahu wa katabahu, moom loolu la jàppe cëslaay la jëkk. Daañu ci ñëw léegi. Cëslaayal ñaareelam mooy dafa wax ne Sëñ Isxaaq daf ko joxoon ñetti safxa ca Keer, ne ko woon ñetti safxa yii moo des ca loxol Cheikh Mouhamadul Bachir la ci Minanul Baaxil Xadim. Loolu la wax itam, loolu it daañu ci ñëw insha allah. Loolu daal jàpp nañ ne ñaar yooyu daal mooy cëslaayam yi gën a dëgër, niñ koy déggee ci waxam ay yooni yoon, ak loo xam ne it wax na ma ko man. Ba ca topp ay awraad yoo xam ne Sëñ Bachir daf ko doon junju, mel ne ku ko jàpp indi te ñëwut, loolu it daañu ci ñëw insha allahu taala. Donte du loola dong sax lu mu diggee te ñëwut, du loola dong rek, donte foofa la xam-xamam, fa la ci xam-xamam yam, waaye du loola rek, daañu ci ñëw insha allahu taala. Ñu ngi jégluwaat bu baax mbokk yi. Kon sëriñ Moustapha Diop, loolu yi mu wax ne Minanul Baaxil Qadim naar bi daf koo talxiis, mu wax ne naar bi ko Sëñ Basiru doon copier naar boobu daf ko talxiis. Ma ne ko déedéet sëriñ Moustapha, loolu njuumte lu rëy rëy la. Li am kay mooy Minanul Baaxil Qadim ginnaaw bi ko Cheikh Mouhamadul Bachir bindee ci 30 at ak lu topp, bind na téere bi 30 at ak lu topp, ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee ne mi ngi ko tàmbuli bu ayda irtixaali Cheikh ila jiwaari rabbi, ca ginnaaw ba fi sëñ bi jógee rek, bu ayda ginnaaw ba fi sëñ bi jógee rek ci la ko tàmbali, daane ci bidaayatu sittiniyaat ci la àgg. Loolu boo ko xoolee Daanaka la lay jox 33 at wala sax lu teg tuuti. Bi mu àggee ci ay 1960 yooyu du ko sori, jot na koo móollu, jot na koo móollu mool boo xam ne ku ñuy wax Moodu Kebe la ko doon móolloo ca Ndar. Moodu Kebe doon ko mool ca Ndar, waaye bu mbind moomu it mbindu machine la, mool la, nekkul maxtuuta. Ba Moodu Kebe ba mu ko moolee ba noppi ba indi ko, yàq ya bari lool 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 lool. Waaye Cheikh Modou Bachir dara faatu ko ca. Ba mool ba ñëwee rek, ba mu ko xoolee yàq ya bari, lépp la dal di gas lu suul ba mu des benn nusxa. Benn nusxa boobu la woo Sëñ Isxaaqa di ko muraajaa ak moom. Sëñ Isxaaqa di jàng, Sëñ Bachir di dégg di topp, mu di ko muqaabalaak yeneen nusxay maxtuutaat yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Danaa ñëw ci maxtuutaat yooyu incha allah. Bi nga xamee ne dox nañ ci ab diggante, Sëriñ Isxaaqa wax na ne moo ma wax maak sama mag Sëriñ Xaadim ñu ànd, mu ne biñ ci doxee ak diggante, Sëñ Bachiru ne ko lii daal nañ ko bàyyi ndax yàq yi bari na, kenn mënu ko topp. Mool boobee noonu la féetee côté, nga xam ne moom ay waxam kenn waxatu ko. Boobu moom Sëñ Bachiru moo ko suullu, benn nusxa boobu la ci bàyyi woon, mooy nusxa bi nga xam ne moom la moo nekkoon ci Sëñ Isxaaq. Kon loolu moo ci am. Bi loolu amee ci la wutlu nag koo xam ne dafay rafet loxo, koo xam ne dana ko mën a bind mbind moo xam ne danañ ko mën a maas, mën koo muul. Ci lay wërlu bañ indil ko naaru gànnaar boobu yi ñuy wax Muhammad Ibnu Cheikh Muhammad Yaxdif Ibnu al Abbas al Maliki nasaban wa madhaban. Li tax moom naar boobu mu naan al Maliki nasaban wa madhaban, dafa bokk ci giirug al Malikiya, dafa am maam ju tudd Malik yoo xam ne ñoom ci la ñuy askanoo. Ñoom bànqaas bi ñuy wax Idax Maajak, ndax Idax Maajak bànqaas la ci Tandaxa. Tandaxa dafa am ci biir ay bànqaas, ay fuxuus sax ñoom lañ koy tudde, ay lupp. Am na ci faxda bu ñuy tudde Idax Maajak, naar boobu yi ci Idax Maajak boobu yi la bokk. Idax Maajak nag képp ku gëstu da nga xam ne Idax Maajak dañ la wax ne ñu ràññi ko woon lañ ci rafet loxo, ñu ràññi ko woon lañ ci naqlul kutub, ñu ràññi ko woon lañ ci di ko def sax métier, ñu leen di fay. Incha allah daa gis ñëw. Bi ñu indee naar boobu, bi ñu ko indilee Sëñ Bachiru, Sëñ Bachiru wax ak moom ngir di ko fay muy bindal Sëñ Bachiru. Maa ngi jégalu ci guddal gi mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax. Boobu moom dama xaw a fàtte ba daa gudd ba ëpp, maa ngi ko ciy jégalu bu baax, maa ngi koy jégalu mbokk yi, maa ngi jégaluwaat bu baax. Kon ñi ngi tolloon ci bi Sëñ Bachir yi wutlu ku ko bindalaat Minan ginnaaw ba nusxa moolu Moodu Kebe ba jàllee, daf doon wutalaat ku ko bindal bañ indil ko naar bi. Taarif naa ko léegi ci Idax Maajeg la bokk. Idax Maajeg banqaas la ci Tandaxa. Bi naar bi ñëwee, Sëñ Basiru daf ko doon fay. Am nañ ci ay firnde yu leer a leer. Am na ku ñu wax Baye Mor Kan, ku ñu xam la fii ci Darou Minan, ci jëwriñ yi fi nekkoon ci kër Cheikh Amadou Bachir, ci mag ñaa mag a mag ci la bokk. Mag ña topp ci ñoom nag Am na ku ci wax Baye Modou Diop, moom mi ngi fi ba tey. Moom mi ngi nasru bu Cheikh Abdul Hakim. Moom nettali na ma ci bari, jox na ma ci it, ndax am na xasida gu naar bi taq risaloon mi nan ak xasida goo xam ne ginnaaw bi sax naar boobu naar bi ñëwaat na Sénégal doon seet Cheikh Abdul Hakim. Baye Modou Diop moo ko aalaat naar bi ci boppam mu sottiwaat. Loolu daañu ci ñëw incha allah. Waaye Baye Modou Diop moom yi nee na ma Baye Mor Kan nettali na ko ne naar bi jamono bi muy bindal sëñ Bachiru doon na wut basang muy toog. Sëñ Bachiru woo ko moom Baye Mor Kan mu di ko xoolal ca basang ya. Bi mu koy xoolal ba mu yàgg, sëñ Bachiru ne ko di ko xoolal ngir bëgg bu bees, bëgg a gis basang bu bees, ñu jeq-jeq bu metti. Jàppoon ne ci yenn gan ñi la bokk, ndax sëñ Mamadou Bachir daan am ay gani naar, mu yaakaaroon ne ci yenn gan ñi naar yi ci la bokk, tax mu bëgg a gis gu bees. Sëñ Bachir ne ko jox ko genn rek, kuy bind rek ñu koy fay. Loolu tamit ci lañ xamee ne kon daf ko doon fay. Ba ca topp it sëñ Baaram sëñ Abdou Majid, sëñ Baara Habibu, sëñ Baaram ko sëñ Habibu mi nettali na ma ko, ne ku ñuy wax Baye Bass Fall ci magi sëñ Bachir yi moo ko nettali. Kon am nañ ci loolu ñaari riwaay yu tegtale ne daf ko doon fay. Bu ko jëlee nag da ko indi ci kër ci Daaru Minam. Loolu yi amee daf ko indi sëñ Bachiru indi ko di ko fay, di ko bindloo, muy bind Minanul Baaxil Qadiim. Ni mu ko doon bindee it, sëñ Bachiru daf daan xëy jox ko jukki, jox ko, bu jukkee jox ko naar bi toog ci kanamam muraajaa ko, li nga xam ne xaw naa amug lënt ci moom, sëñ Bachir leeral ko, bu noppee door a jug dem bindi. Ñi nga xam ne teewe nañ ko ñu ngi fi ñu bari ñoo xam ne teewe nañ ko, fekke woon nañ ko. Danaa ci tudd ñaar rek, ku mel ne incha allah Baye ma Silla Diagne nga xam ne moo yor bibliothèque Cheikh Mamadou Bachir, borom xam-xam la, mu saqaf la, mi ngi fi, mi ngi dund, Yàlla suñu borom guddal fanam. Ka ca topp mooy sëñ Xalil Sarr, danaa ñëw ci kanam incha allah, danaa ci ñëw. Sëñ Xalil Sarr mooy xalifa Baye Sëriñ Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, danaa ci ñëw. Da daan jukki jox ko, li ñu wax mooy da daan jukki jox naar bi mu toog ci kanamam, mu raajaa ko lu lënt mu leeral ko ko, bu noppee door a jug dem bindi. Baye Masila Jaañ nee na gis na ko ba tàyyi yi muy bind ba mu yàgg mu jug dem, mu jug jël nusxa loxol Sëñ Basiiru li wan ko ko, Sëñ Basiiru leeral ko ko, teqantal ko. Nee na sax léeg-léeg ci ay xuruf hijaaiya la koy leerale. Bu noppee mu door a jël, mu door a dellu àggale lam doon bind. Nee na it fekke na ko bu ko masaan jox jukki mu toog mu raajaa ko ci kanam. Nee na loolu it fekke na ko. Kon mu toog di ko muraajaa ci kanam, léeg-léeg nee na mu gis mu koy gàggante di ko taqantalal ci dara. Loola ñi ko teewee ñu ngi fi, ñi ko teewee ñu ngi fi. Kon noonu la ko daan defee. Bu ko defee bu bindee ba noppi ñëw jox Sëñ Basiiru, Sëñ Basiiru xool daal di koy tëj, daal di jukkiwaat beneen jukki, ñu defaat lañ defoon. Nee na noonu lañ ko daan toppoo. Bàyyi ma si leen moom commande la, nee na li ma ci fekke moom mooy li bu Sëñ Basiiru masaan nekk Tuubaa, waaye bu Sëñ Basiiru daan dem da ko daan yóbbaale, fu mu daan dem daf ko daan yóbbaale. Kon noonu yi la ko doon bindloo. Bu ko defee noonu la ko toppoo, noonu la ko toppoo, noonu la ko toppee ba ci mujj téere ba.
Ban demee ba ca mujj ga, am na diggante boo xam ne Cheikh Mamadou Bachir dafa yaram bi dafa xaw a naqari, yaram bi dafa sutante, dafa xawoon a tawat ab diggante. Diggante boobu sëñ Xalil Sarr moomu ma doon junj léegi, nga xam ne actuellement mooy xalifa Baye sëñ Sarr. Sëñ Xalil Sarr jamono boobu mooy moo doon bëkki néegu sëñ Bachir, wala ci bëkki néeg la bokkoon bokk. Booba naar bi sëñ Bachir tawatee, naar bi dawul yegg si ci moom directement. Nga xam ne sëñ Xalil Sarr la sëñ Bachir daan jox jukki bi, mu jox ko naar bi, bu naar bi bindee ba noppi joxaat sëñ Xalil Sarr, sëñ Xalil Sarr indi daat sëñ Bachir. Sëñ Xalil Sarr moomu nee na mi ngi fi, mi ngi dund, mën naa am sax li may wax mën naa dem ba dégg ko. Nee na léeg-léeg naar bi indi, léeg-léeg mu jox sëñ Basiiru moom sëñ Xalil, sëñ Basiiru xoos kii ko, pilis ko, ne ko boo demee ne ko mu bindaat ko. Loolu daan na ci am léeg-léeg. Kon noonu yi la demee, noonu lañ ko booba loolu nag ci mujjug téere bi la. Nee na tuuti lañ ca teg, téere bi daal di yegg. Bi loolu am, bi mu yeggee nag, naar bi dafa bind benn kalima, boo xam ne daf ci doon taqrisal Minanul Baaxil Qadiim. Taqris bi incha allah envoyé nañ ko, defe naa yéen ñëpp da ngeen ko gis, yéen ñëpp da ngeen ko gis. Ci njëlbeen daf doon wax ci Minanul Baaxil Qadim, thème bi, mawduu bi, mawduu Minanul Baaxil Qadim. Waaw, kon ma ñëw ci kalimatu naasix bi. Naasix bi Muhammad Ibnu Cheikh Muhammad Yaxzi, bi mu copier Minanul Baaxil Qadim ba mu yegg, dafa def benn kalima boo xam ne taqrib la, ndax daf ci wax Minanul Baaxil Qadim, thème bi mu bind, mawduu bi am solo bu mu am solo, bay muqaarana sax digganteem ak anam gi Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana bindee ak anam gi Cheikh Mamadou Bintaloo bindee. Loolu moom incha allah envoyé nañ ko ci groupe bi, yéen ñëpp da ngeen ko lire bu soobee Yàlla. Ginnaaw bi mu ñëw ci Cheikh Mamadou Bachir, melal ko. Boo leen ko xoolee da ngeen gis muy wax ay muhaqiq, mudaqiq, ad-darrak, al-fahama, al-allaama, lu melo yu am solo yu ne melal na ko ci ginnaaw bi mu wax ci Cheikh Mamadou Bachir. Ginnaaw bi mu ñaanal ko ba ñaan sax nag Yàlla na fi yàgg, ba ne amin ya rabbal alamin, daal di nga xam ne foofu la tëjee. Bi mu waxee loolu, wàcci chatro, door a date li nga xam ne mooy taqrisam boobu, li nga xam ne mooy kalimam boobu la doon date. Foofu ci suuf la bind: laxasahu wa katabahu bi qalamihi raaji min rabbihi gufrana zunubihi wa sitra uyubihi Muhammad Ibnu Cheikh Muhammad Yaxzi Ibnu al-Abbas al-Maliki nasaban wa madhaban yawma al-ithnain al-thalith wal ishrina min Shawwal. Nga xam ne laxasahu wa katabahu. Léegi loolu laxasahu wa katabahu jooji nag mooy problème mu sooje la kulli xaal, mooy problème am, te njuumte la, ndax laxasahu wa katabahu bu fekkoon dafa bind Minanul Baaxil Qadim ba Minanul Baaxil Qadim àggee la def ca suuf ne laxasahu wa katabahu, kon bu boobaa mu jamtale ne Minanul Baaxil Qadim lay wax. Waaye bu fekkee ba Minan àggee defu fa dara, dafa bind ab taqrisam ba mu àgg, mu wàcce di date taqrisam bi bis bi mu ko bind muy bisub altine as-salis wal ashrin, bisub 23 fan ak ñett, 23eelu fan ak ñett ci Shawwal. Kon bu waxee loolu Déggin wu doyadi wu ñàkk dégg arab moo ko mën a delloo ci Minanul Baaxil Qadiim. Loolu moom lu mooy li wér, mooy li am. Ndax benn katabahu wa laxasahu yawmal isnayni mi ngi aju zarf la, mi ngi aju ci laxasahu wa katabahu. Ndax bu deen Minanul Baaxil Qadiim, ndax nit mën na ko talxiis ci bis yawmal isnayn, benn bis, bis bu altine, ndax nit mën na cee talxiis Minanul Baaxil Qadiim? Loolu lu jomb la, mën la nekk. Ba ca topp kalim baatub laxasa, baatub laxasa maaruuf, lu ñu xam la. Baatub laxasa mu day amee maana, dafa bokk ci ay maanim, ijaaz ak ixtisaar. Baatu talxiis dafa bokk ci ay maanim ijaaz wa ixtisaar. Kon bu fekkee dafay wax ci Minanul Baaxil Qadiim, di wax ci mawduu am, di wax ci Cheikh Mahamadul Bachir, loolu lépp mu def ko ci ñetti paas, ñetti safxa, loolu ijaaz la, loolu tënk la, talxiis la. Kon loolu yi la jublu ci laxasahu wa katabahu ci. Kon lii mooy ala kulli xaal li nga xam ne moo wér ci ku ko settantal. Waaw.
Tabaarkalla mbokk yi, loolu mooy partie bu njëkk bi ak suñu gan Albahis Abdul Hakim Mbacké, mu indi ay leeral yu am solo ci iskaliya yooyu nga xam ne gëstukat yooyu tënk nañ ci gën a fes di al ustaas Mouhamed Moustapha Diop Koki. Mu leeral baatub njuumte li ko andi, dalee ko ca ki nga xam ne moo njëkk a nasxu téere bi, ndax sama mën a tuddee tuddoon Modou Kébé, ak njuumte yi ca tàpp yëpp, ak taxawaay ba nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir am na ko ca, ak ni mu sonnaatee ci wut koo xam ne rafet loxoom rafet na ba day jeg naaw gànnaaw boobu mu nasxul ko téere bi ci teewaayam, waaye it mu waajaxa ko it ci teewaayam. Ba mu noppee nag naar bi def luñ tudde kalimatu nachir, wax ci lam ca wax ci ay kàddu yu rafet jëmale ko ci Mouhamadul Bachir. Ci suufu kalimatu nachir boobu nag, kalima boobu mu defoon nag ba bind loolu mu bindoon, doon ko taarixal, ndax liñ miin mooy nit ki bu bindee daal léeg-léeg da koy taarixal, miin woo xam ne moo ko moomal boppam. Ci la defoon loolu nag, lii kat laqasahu wa katabahu na kon day mel laxasahu wa katabahu dafay dellu ci moom li mu bind, waaye delluwut ci jëmmi téere kitaab Minanul Baaxil Xadiim comme ni ko al ustaas leerle. Kon dañoo nekk loolu moo iskaal yi, moo andeel iskaal bi tey leer na naññi ci koo xam ne yaa ngi gëstu, ci koo xam ne yaa ngi topp mawduu bi. Kon alhamdulilah, kon dafay mel ne li ñu mën a jàpp mooy jëmmi Minanul Baaxil Xadiim li ci nekk lépp Cheikh Mouhamadul Bachir moom moo ko taalif, moom moo ko wax, ay arabam la, lépp moo ci nekk, li ci nekk lépp moom. Naar bi naqlu rek la nga ko doon defloo, te lépp lu mu naqlu dañ koy waajaa ci kanamu Cheikh Mouhamadul Bachir. Loolu nag indi na ci ustaaz albaaxis Cheikh Abdul Hakim, indi na ci ay firnde yu leer, ay jëmm yoo xam ne ba tey ñu ngi dund. Ki ci gën a fees mooy sëñ Xalil Sarr ak jëmm yooyu nga xam ne moom moo jiite maktabu Cheikh Mouhamadul Bachir bi nga xam ne moo nekk ci penc bi. Kon dafay mel ne lépp lu mu wax rek teg na ko ci ay firnde, ñooñu nga xam ne ñoom ay shuhur yu ayaan noonu ba ñuy nas ko téere beeg yëpp fekk nañ ko ci seen kanam, lañ ko nam demoon lépp fekk nañ. Kon naar bi moom laxasahu wa katabahu jubluwu ci minan bi, waaye mi ngi jublu ci loolu mu bind. Kon loolu leer nañ. Kon dafay mel ne dañuy jàpp ci xaajum ñaareel bi, ca mooy awraat yooyu nga xam ne sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu junj na ko ci, ak yooyu nga wax ne iskaliyaat yooyu nga xam ne wala boog yenn ci dige yooyu nga xam ne ñoom wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Bachir junj na ko ci biir téere bi, ci mujj ko andi, moom ay dalil loo xam ne mujj ko andi. Loolu lan moo ko waral ak lan mooy tontu bi? Kon dafay mel nay bàyyi suñ gan al ustaaz Abdul Hakim Mbacké mu tijji bunt boobu incha allah. Kon bisimilah.
Waaw kay, jërëjëf, asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi leen di ziyaare waat bu baax. Kon.
Kon boo xoolee date boobu nga xam ne, kon laataa may ñëw ci yooyu, jàpp ne Sëñ Basiiru da ko tudd, da ko diggee woon wala da ko junjoon ci tudd ko. Laataa loolu damay xool, da ngay xool seetan ñu seetantalaat kii bi, date boobu naar bi def ci kalimaam bi. Loolu lépp ci dundu Sëñ Basiiru la àgg. Ba gis nga date boobu yi mu datee mbind moom yi, kalimaam boobu yi mooy 23 ci Shawwal ci 1385 ci gàddaay gi. Xam nga Shawwal la, bañ demee ca Rabiu Saani ba ca topp, te mooy 1386, Sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko datee bi Sëñ Basiiru génn àdduna ak Sëñ Basiiru, Sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko datee fii yebin min thani rabiay wafshashi. Wafshash mooy at mi topp ci 85, moom mooy 86, 1386 ci gàddaay gi, ci 12 ci rabiu saani. Kon Shawwal bi lii àggee, dem nañ ba ci rabiu saani, Sëñ Basiiru door fa jóge. Loolu it lu mat a xam la ci ñi nga xam ne dañ doon jàpp ne ginnaaw Sëñ Basiiru la, wala defewu ko ci dundam, wala defewu ko ci teewaayam. Waaw, waaye lépp moo ko teewee, lépp moo ko coordonné, moo doon jukk di ko jox, mooy tëj. Kon loolu it na ko ñëpp xam. Asalaamaaleykum. Kon ñu ñëw dellu si ci li nga xam ne mooy awraad yi nga xam ne Sëñ Basiiru daf ko junju te mel ne farul ñëw. Loolu yi damaa jàpp ne Moustapha dafa liiru téere bi bu baax, waaye sax du loola dong, du loola rek, amaat na lu gën a fës sax, dige gu gën a leer gim digee awraad yi, dige gu leer naññ ci leneen am na te sax loola ñëwut. Loola nag li koy waral, boo ko leeralee defe naa dees na ko mën a dégg. La koy waral, awraad yi lu Sëriñ Tuuba bind ba noppi la, maanaam lu Sëriñ Tuuba luñ bind ba noppi la, fi mu tàmbalee ba fa mu yem. Booy def sa téere ca sa musawwada, boo demee ba àgg foo xam ne daa am loo fa war a dugal te loola ñu tabyid ko ba noppi, loola defe naa doo fa nekkaat di ko bind, waaye da nga koy bàyyil place, da nga koy am foo xam ne fa nga ko jàpp dugal. Lu mel noonu yi moo am ci rexla bi ci Jazaaw Shakur. Sëñ Basiiru daf koo dige ne la danaa la ko indil, dem ba ci kanam mu door ne la acca nag ma indil la rexla bi nag, daan la haaka nafsa rexlati tabarrukan biha. Te it dem na ba wax loolu ne haaka nafsa rixla tabarrukan biha, te sax fa rixla bu mujjut ñëw. Loolu la koy waral mooy diggante tabyid ak taswid. Ca taswid foofa da ko faa bàyyil place ngir dugal ko fa, ngir comme que rexla bi lu sëñ bi bind la mu nekk téere spécial, Jëlaat ko di ko comme xataayu mu sawada, nga jëlaat ko di fa sar di ko bindaat téere bi yëpp day xat, waaye boo ko ba da nga koy bàyyil place, boo demee bay móol wala nga dem bay tabyid door ko dugal. Loolu nag erreur boobu yi moo am ba awraad yooyu ak lu mel ne rexla boobu yi mujjuñ dugg ci biir téere bi. Moo tax bi ma ci wax ak sëñ Baara moom sëñ Xabibu, nee na ma bu fekkee nas rexla bi moom, ndax sëñ Baaram sëñ Habibu moom moo doon traduire Minanul Baaxil Qadim ci wolof, li ci ëpp moo ko traduire. Am na ci loo xam ne nag sëñ Malick Dieng mu njaareem moo ko traduire ci wolof, waaye la ci ëpp moom sëñ Baara moo ko traduire. Bi ma ciy wax ak moom, nee na bañ ci àggee wax na ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa, boobu sëñ Moustapha Bachirou bi sax, waaye sëñ Muntaxa la ci waxal, nee na ne ko fii dafay war a dugg rexla bi, dafay surtout rexla bi, nee na dafa insister ne ko ci sëñ Muntaxa ne ko daf fee war a dugg, ndax sëñ Bachir dige woon na ko te fii daf ko jàpp indi, looloo tax mu ne la haaka nasar rexla te mujjut ñëw. Loolu it même awraad yi noonu la demee, mooy luñ bind ba noppi la doo ko indi ci sa musawwada. Booy tabyid nag ci lay door a ñëw. Yàlla dogal tabyid ba xëy na ñëw ca tabyid ba, waaye ca tabyid waaye ca ñàkk ñëwam ca mu sawada ba moo juumloo ki doon taswib ba leerluwu ko wala indaale ko. Kon moom loolu moom lu mel noonu moo ci am. Moo tax mu ne moom Sëñ Baara nee na dafa waroon a ñëw, te bu fekkee nas rexle bi moom palaasam leer na nañ, leer na nañ. Kon loolu moom yaakaar naa lu lees mën a dégg, lees mën a dégg la. Ba ci sax baabul jaami, Cheikh Amadou Bachir jàppoon naa indi buntu bu muy tuddee al baabul jaami, jàppoon naa indi buntu bu muy tuddee al baabul jaami ba muy wax ci alquran. Am na foo xam ne dafa wax ba ne la naa ci yam foofu, daan ne la danaa ci in ndax ay détaillam dana ñëw ci albaabul jaami ci mujjub téere bi. Jàppoon na ko, te baabul jaami boobu it daf ko mujj bàyyi, te fa mu ko bindoon mujj ko dindi. Loolu moo ci am, fa mu ko bindoon mujj ko dindi, fa mu ko diggee woon mujj ko dindi, te daf ko mujj bàyyi. Li firndeel ne daf ko mujj bàyyi, li koy firndeel mooy muqaddimaam. Xam nga muqaddima ko ne xam na ne baraana nit def téere ba noppi door a indi muqaddima boo xam ne da ciy leeral lim tartibe. Bi muy indi muqaddimaam ginnaaw bi mu bindee téereem bay indi ni mu tartibe téere bi, limaale wu ci albaabul jaami, te am na ci biir téere bi foo xam ne tudd na ko fa. Kon loolu it ci liñ koy dollil moom Moustapha loo xam ne yëru ko, loolu ci la bokk incha allah.
Wakal dafay mel ni ñu ngi ci mujjantal waxtaan wi, ginnaaw bi leeralee leen jublu ci laxasaxu googu noonu, ñëw ci ay mébét yi nga xamee ne sëñ bi da mel ne amoon na ko ci mujj gi ñëw ci téere bi. Day mel ne sax léegi kon mën nañ ko bañ a tuddee ay mébét yu ñëw te mën nañ bàyyi, mën nañoo jàpp ne fu mu bàyyi loon place la ngir bu teel bu egg ca tabyit ko, maanaam indi nusxa bi nga xam ne mooy nusxa bi war a génn dugal ko ca, dafay mel ne ñi ko doon dugal ñoom ñoo ko fàtte. Loolu mënoon ko jàppee noonu. Kon dafay ñëw ci li albaaxis Moustapha Diop Kokki wax ci Ñetti awaaq yooyu nga xam ne wax na Sëñ Isaaxa joxoon na ko ca Égypte, wax ne moo desoon ci Minanul Baaxil Xadim. Kon Sëñ Abdul Hakim, bismillah, ñu xam dëgg-dëgg loolu nan la demee.
Asalaamaaleykum, ñu ngi jégaluwaat bu baax mbokk yi, ñu dellu si ci loo xam ne Moustapha dana ko faral di dëgërloo ci ne Minanul Baaxil Xadim naar bi daf ko talxiis. Bokk na ca li muy dëgërloo ci loolu ne téere bi bañ ko ba ko Sëñ Isxaaqa di muul ca Keer, moom fa la ko fekk. Nee na it ci ñi ci doon def ab liggéey ci la bokk. Loolu li la wax ne boobu yi bañ soxlaa loxol nusxa asliya bu Sëñ Basiiru, Sëñ Isxaaqa nee na ñetti kayit la génne woon ne lii moo des ca loxol Sëñ Basiiru la. Ah, man de li may ci njëkk a tontu rek mooy wax jooji moom nee naa ko wérut, loolu moom wérut, ndax boo nee la Sëñ Basiiru bindoon ñetti kayit a ca des, loolu moom du wax ju wér, loolu moom wax ju juunoo juunu la. Ndax man sax wax naa ko ne ko la ma ci am, ah man rek li ma ci am am naa ci lu bari. Waaw, donte amuñu ndigalal tasaare ko, waaye am na dana ci am loo xam ne danaa leen ko incha allah envoyé ngeen gisal ko seen bopp. Loolu moom wérut. Man rek la ma ci am mën na 51 pages ci loxol Sëñ Basiiru, loxol boppam. Te sax lu bari la ci téere ba, ndax Sëñ Basiiru bi mu koy bind ci kayit yu rëy rëy la ko doon bind. Mbindum loxom bi ci kayit yu rëy rëy la am, boo gisee original bi kayit yu rëy la. Safxa bu ne dana def 40 bayit, lu ci bëri dana def 40 bayit, léeg-léeg mu def 44 bayit, léeg-léeg mu def 38. Xam nga kayit wu rëyee noonu nga xam ne mën nga ciy bind 38 bind, 30 sutur, 30 satar ak juróom-ñett. Kon loola kayit gu rëy la ko doon Sëñ Basiiru doon binde. Lu toll noonu nag boo ci amee lu toll 50 paas ak lu topp, bu doon loolu paas yu bari la boo ko doon xayma ci suñ téere yi ñuy mool léegi, matbuwaat yi. Kon loolu moom wérut. Ñetti kayit yi moo des ca loxol Sëñ Basiiru la, loolu moom wérut, wérut moom ala kulli xaal. Dëgg la la muy wax ne jambu naan ga, maa ngi ko déggaat sax mu naan Sëñ Isaaxa confirmé na ko. Dëgg la, jambu naan ga am na, kenn weddiwu ko, kenn weddiwu ko, am na lu ci am. Waaye lam ne dañ koo jamb naan, dañuy jamb lépp naan, loolu amut, loolu moom wérut. Dafa am koo xam ne daa am lum ca fekkoon ca bagage ya, fexe ba jël ko ci laqatu, yor ko ba mu yàgg mu def loolu yi, jàmb ko naan. Waaw, man xam naa mag man ka def loolee, ka jàmb loola naan, xam nañ ko bu baax. La ca topp it, ki ka ko fa fekk, man ka ko doon jàmb naan, ka ko fa fekk, man wax na ma ak moom. Ki ma ko nettali moom moo fekkee jàmb ga naan. Kon am nañ ci lu leer nañ, waaye nag du lépp, lu bari des na ca, lu bari des na ca. Mi ngi ci bàyyi ma si la jaañ. Bu fekkoon yitteem, bu amoon yitte, day dem jéem koo gis, day dem jéem koo gis. Ma te it man jox naa ko ci lu man ñetti safxa ci safaxaat yooyu yu Sëñ Basiiru yooyu, jox naa ko ci. Te bu ko muqaabala woon dana xam ne la muy wax wérut, dana xam ne talxiis li ñuy tudde talxiis jege bu fa loolu. Kon mooy la ci am. Kon moom loolu moom day ci ñëwaat mu gën a leer.
Ko am na loolu it warees na ko leeral bu baax, warees na ko leeral bu baax. Loo xam ne dafa ñëw ci Minanul Baaxil Qadiim, moom mu jàpp ne iskaaliya la, mu jàpp ne iskaaliya la ci ne sëñ Bachiru dafa wax ne taaquq boobu ak taaruf Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi ngi amee ci ama yasas. Loolu la wax. Wax na it ci at boobu la bind qasiidak yaqulu ahmadul faqiru jidda at-tuubawiyul qaadiri wirda. Ala kulli xaal, boo ñëwee foofu yi ku toll ni Cheikh Ahmadul Bachir wax ay waxam, nga ñëw bëgg koo weddi, tax wax jee tax nga bëgg a weddi wax ji, tax nga bëgg a dëgërloo ne naar ba da ko talxiis ba loola nga bëgg koo tuddee yi fi mauritanien, nu ne la koy tuddee ay watruhal mauritanien ak nu ne. Yàlla dogal nag ay njuumteem foofa leer nañ. Ba ci jëkk ab tuuba yul qaadiri yu mu jàpp mu ne Touba ma ne sa ko tawee Touba yi ba ci Guinée. Loolu wax ji yàqu la. Saxul ne sëñ bi mas naa dem Touba ga ci Guinée. Loolu moom ñi jàng histoire sëñ bi amul kenn ku ko ci riwaaya ku dul Maam Asu Ñang mooy wax. Maam Asu Ñang nekkul spécialité ci wàllu googi ci histoire sëñ bi. Ba ca topp waa Touba ga ca Guinée, ñoom dëgg la sëriñ bi am na ñoom ay relation, waaye dem moom bokku ca njabootu ñooña. Man jokkoo naa ci góor goo xam ne boroom xam-xam la, fóore la, Abdul Ahad, sëñ Abdul Ahad Sané mooma jokkaleeg moom, ma jokkoog moom, ñu koy wax Alxaaji Sidiya Jaabi, boroom xam-xam bu mag la, am na 90 at ak lu topp. Bind na itam ay téere ci taarixu famille boobu, famille taarixu Tuubaa gi ci Guinée ak seen famille. Bind na ci ay téere yoo xam ne docteur Abdul Ahad Sané mii moo ko taxqiq. Yàlla dogal na ñoom lañu saxal mooy ne sëriñ bi musta dem Tuubaa gi ci Guinée, te ñoom ñooy famille Tuubaa gi ci Guinée. Waaw, ndax Tuubaa ga ci Guinée ñu ngi ko sañ ci 1815. Ki ko sañ ci mi ngi tudd Alxaaji Salim. Maam As Kamara mii ñu xam ci Ndar, Alxaaji Salim moomee lañ ko tudde. Maam As Kamara mii ñu xam ci Ndar tey, Alxaaji Salim mi sañ ci Tuubaa ga ci Guinée mooy turandoom. Mooy turandoom. Doomi Alxaaji Salim mooma it moo ko yewwi. Fa la maam As Kamara fa la jànge, fa la jànge xam-xam, fa la juddoo. Te Alxaaji Salim moom it lañ ko tuddee. Ala kulli xaal am na histoire yaatu ku ñuy wax alaaxa bi njëkk a am ci diggante waa Touba ga ci Guinée ak waa Touba gi, maanaam waa Mbàkke, famille Mbàkke. Alaaqa ba ci njëkk am mi ngi bàyyi ko ci ku ñuy wax Abdul Qadir Xutbu. Abdul Qadir Xutbu doomi Muhammad Taslimi la. Muhammad Taslimi doon doomi Alxaaji Salim. Moom amoon naag alaaqa ak sëñ Mor Anta Sali, ndax daf doon dem gànnaar di seeti Seex Sidi el Kabir. Booba nag jaar na Ñooro ba takk na fa soxna ba am fa doom. Booba nag boo xoolee date bi mu amee day tombeek Mabba Jaxu Ba woote Mabba ba. Ci jamono boobu daal ala kulli xaal la jaare Ñooro. Ci yoonam woowu it ci la dajeeg sëñ Mor Anta Sali ba am yu mu junj ci sëriñ bi. Boobu sëriñ bi tu tànk la, waaye am yu mu junj ci moom Abdul Qadir Xutb moom. Foofu la alaaxa bi jëkk amee.
Ginnaaw bi it am na ca waa famille booba keneen ku ñuy wax Mouhamad Taslim yi, ku bokkut ak Mouhamad Taslim mu mag mi nga xam ne doomu El Hadj Salim la, meneen Mouhamad Taslim yi moo xam ne moom it jamonoonte naag sëñ bi ba way na ko sax xasaayit, ba alaqaat bi am na ba jamono sëñ Modou Moussa, ba jamono sëñ Modou Fadil, ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu yàggut Alhaji Sidiya Jaabi mii may wax ñëw na seet Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon alaqa yooyu am na, waaye nag ñoom bind nañ ci téere ci seen famille, seen taarix, te amul kenn ku bind mukk mukk ne sëñ bi dem na foofu Tuubaa ga ci Gine. Waaw, maam As Kamara nag sëriñ bi dem na fa ca Ndar, te moomu ci famille boobu la bàyyi ko, ci famille boobu la bàyyi ko, ca Tuubaa ga ci Gine googu la bàyyi ko. Kon xëy na bu fekkee am na ku sëñ bi daan dem ci ñoom, kooku yi lay doon muy maam As Kamara moom yi. Kon loolu it wax dëgg Yàlla, tey bu fa demoon, même bu saxoon ne dem na fa it, xanaa dem fa du tax mu fay askane boppam. Dem ci barab rek bëgg a nekk ak Tuuba, bëgg fa dem ci barab rek askane fa sa bopp it, wax dëgg Yàlla xel nanguwu ko. Kon Tuuba moom Tuuba gii rek la jamtale. Ba ca topp moom Moustapha Diop gëstuwul xasiida ga ba am lépp, gëstuwu ko, ndax boo même téeréem al Umda bi la sëñ Bachir indi dong la indi, dolliwu ci dara. La sëñ Bachir indi ca xasiida ga kese la indi, dolliwu ci dara. Ci ngay xamee ne kon gëstuwul xasida gi yëpp. Man gëstu naa ko ci lu yaatu, bind naa ci ay wax naa ci ay kilifa, bind naa ci leetar ay kilifa, bokk na ci rek sëriñ Moustapha Xasaayid. Mu ne ma xasida gi moom sëriñ bee ko def, mu ne xasida gi sëriñ bee ko def moom sëriñ Moustapha Xasaayid. Daan ne ma nag waaye am na yàq, loolu la ma wax. Booba nag la ma jàpp ne mooy yàq ya mooy mboolem bayit ya ma foroon te ñu ci xasida ci la bokk yépp, dama bayit yi yépp laa ci def. Waaw, na ma ko tartiibe nag noonu laa jàpp ne fa la ci la yàq yaame. Waaye bi Yàlla dogalee ma bàyyiwu ma, may continuer di ko gëstu ba xam ne am ko ne ma am gu ma junju Njaasaan, ci laa fàttalikoo ne ñoom am na ñu ma ci bokkaloon daara. Ci laa fàttalikoo ne ñoom xasaay bi sëñ bi bind mu aju ci Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani, ñoom dañ koy nemmi ko, dañ koy am bu baax. Ma woote fa laajte ko sama benn mbokkum daara, mu ne ma danaa la ko gëstul. Mu gëstu ko foofu ci seen kilifa ba am xasida ga. Loolu doyut, sëñ Mbàkke Abdourahman ma demaat fa, moom ndeke sëñ Mbàkke Abdourahman moom ci boppam am na xasida gi te toxaloon ko bu yàgg ci baayam. Sëñ Mbàkke Abdourahman bu yàgg laa woon xasida gi ci mbindum boppam, am jox na ma ko, jox na ma mbindum boppam ci xasida gi bu yàgg, te mi ngi ko toxale woon ci baayam. Kon loolu it te boo demee ci xasida gi lépp, nusxa bi ma jëlee Njaasaan ak nusxa bi ma jëlee Sëñ Mbàkke Abdourahman yu néew moo leen wutale, ñaari bayit leen wutale, ndax xasida gi xasida gudd la, ñaari bayit moo leen wutale. Ba ca topp am na yeneen ay benn bennaani baat léeg-léeg yu ndaw a ndaw. Waaw, waaye xasida gi ndeke sëriñ bi dat bi sëñ Bachir indi, sëñ bi ci boppam moo ko date ci biir xasida gi, ndax ma ngi cay wax ama 310 min baadi alfin qultu daa fil jahri. Lim naan Tuubaa ga ca Gine it mel na ne sëñ bi moo ko, sëñ bu mag bi sëriñ Tuubaa moo ko dajjil boppam, ndax moo wax ci biir xasida ga fi rajabil muazzami al maymuni fi watani Tuubaa bila taxmini. Kon mbindum mag wax dëgg Yàlla ku sa tànk guddul waroo caa addu Ba rawatina nag mag moo xam ne dafa bind ab téere 30 at, 30 at, ak ni ab yërëm yaatoo, ku yëroon la, ku bari lum liir la, waaye loolu lépp ànd ak mu jël benn téere def ci 30 at, def ci 30 at. Kon ku cay wax war ngaa seetaat la ngay wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon loolu te it tënk la ci wàllu googu. Waaw, maam As Kamara nag sëriñ bi dem na fa ca Ndar, te moomu ci famille boobu la bàyyi ko, ci famille boobu la bàyyi ko, ca Tuubaa ga ci Guinée googu la bàyyi ko. Kon xëy na bu fekkee am na ku sëñ bi daan dem ci ñoom, kooku yi lay doon, muy maam As Kamara moom yi. Kon loolu it wax dëgg Yàlla, tey bu fa demoon, même bu saxoon ne dem na fa it, xanaa dem fa du tax mu fay askane boppam. Dem ci barab rek bëgg nekk ak Tuuba, bëgg fa dem ci barab rek askane fa sa bopp it, wax dëgg Yàlla xel nanguwu ko. Kon Tuuba moom Tuuba gii rek la jamtale. Ba ca topp moom Moustapha Diop gëstuwul xasiida ga ba am lépp, gëstuwu ko, ndax boo même téeréem al Umda, al Umda bi la sëñ Bachir indi dong la indi, dolliwu ci dara. La sëñ Bachir indi ca xasiida ga kese la indi, dolliwu ci dara. Ci nga xamee ne kon gëstuwul xasida gi yépp. Man gëstu naa ko ci lu yaatu, bind naa ci ay wax naa ci ay kilifa, bind naa ci leetar ay kilifa, bokk na ci rek sëriñ Moustapha Xasaayid. Mu ne ma xasida gi moom sëriñ bee ko def, mu ne xasida gi sëriñ bee ko def moom sëriñ Moustapha Xasaayid. Daan ne ma nag waaye am na yàq, loolu la ma wax. Booba nag la ma jàpp ne mooy yàq ya mooy mboolem bayit ya ma foroon te ñu ci xasida ci la bokk yépp, dama bayit yi yépp laa ci def. Waaw, na ma ko tartiibe nag noonu laa jàpp ne fa la ci la yàq yaame. Waaye bi Yàlla dogalee ma bàyyiwu ma, may continuer di ko gëstu ba xam ne am ko ne ma am gu ma junj Njaasaan, ci laa fàttalikoo ne ñoom am na ñu ma ci bokkaloon daara. Ci laa fàttalikoo ne ñoom xasaay bi sëñ bi bind mu aju ci Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani, ñoom dañ koy nemmi ko, dañ koy am bu baax. Ma woote fa laajte ko sama benn mbokkum daara, mu ne ma danaa la ko gëstul. Mu gëstu ko foofu ci seen kilifa ba am xasida ga. Loolu doyut, sëñ Mbàkke Abdourahman ma demaat fa, moom ndeke sëñ Mbàkke Abdourahman moom ci boppam am na xasida gi te toxaloon ko bu yàgg ci baayam. Sëñ Mbàkke Abdourahman bu yàgg la amoon xasida gi ci mbindum boppam, am jox na ma ko, jox na ma mbindum boppam ci xasida gi bu yàgg, te mi ngi ko toxale woon ci baayam. Kon loolu it te boo demee ci xasida gi lépp, nusxa bi ma jëlee Njaasaan ak nusxa bi ma jëlee Sëñ Mbàkke Abdourahman yu néew moo leen wutale, ñaari bayit leen wutale, ndax xasida gi xasida gudd la, ñaari bayit moo leen wutale. Ba ca topp am na yeneen ay benn bennaani baat léeg-léeg yu ndaw a ndaw. Waaw, waaye xasida gi ndeke sëriñ bi dat bi Sëñ Basiiru indi, sëñ bi ci boppam moo ko date, moo ko date ci biir xasida gi, ndax ma ngi cay wax ama 310 min baadi alfin qultu daa fil jahri. Lim naan Tuubaa ga ci Gine it mel na ne sëñ bi moo ko, sëñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa moo ko dajjil boppam, ndax moo wax ci biir xasida ga fi rajabil muazzami al maymuni fi watani Tuubaa bila taxmini. Kon mbindum mag wax dëgg Yàlla ku sa tànk guddul waroo caa addu. Ba rawatina nag mag moo xam ne dafa bind ab téere 30 at, 30 at, ak ni ab yërëm yaatoo, ku yëroon la, ku bari lum liir la, waaye loolu lépp ànd ak mu jël benn téere def ci 30 at.
Def ci 30 at. Kon ku cay wax war ngaa seetaat la ngay wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon loolu te tënk la ci wàllu boobu yi. La ca topp yi di nga xam ne waaye ci cee wax mooy naar boobu mu naan moo talxiis Minanul Baaxil Qadiim. Jàpp naa ne bu gëstu woon, bu gëstuwaale histoire naar boobu, du wax lam wax, ndax naar ba gëstu naa ko bu baax ci ñu limu ci Mauritanie, ba sax doomam sax jokkoo naa ci doomi naar bi ci boppam, doomi Muhammad ibn Cheikh Omar Yaxya, doomam ci boppam jokkoo naa ak moom. Ndax Mauritanie boo nit boo xasee xam giir gam bokk, gëstu ca moom dootul jafe. Te Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii moo ma wax giir gi, xam na naar ba bu baax sax fii yan mboolem ñu nekkoon fi Sëñ Basiir xam nañ ko bu baax. Sëñ Muntaxa moo ne ma naar ba ilax maa jeg la bokk. Looloo tax gëstu ba yomb lool. Ilax maa jeg foo ko wax turam, turu naar ba lu yomb la. Mi ngi dëkkoon ca département waa fu ñuy wax Waadi Naaga, ci dëkk bu ñuy wax Madroum ci Mauritanie. Foofu la naar bi foofu la dëkkoon. Waaw, bi mu jógee Sénégal, bi mu ñëwee bind Sëñ Bachir ba dellu Mauritanie, bi mu ñu ngi doon liggéey ci almaadul Mauritanie lil bahsi al ilmi, ca qismul maxtuutaat, foofu yi la doon liggéeyee, doon fa def même métier mi mu doon defal Sëñ Bachir, mooy dafa bind copie ñu ko fekk. Ba sax boo YouTube, boo demoon rek internet, boo bindee al maxtuutaat fi Mauritanie, dana am ci biir maxtuutaat yooyu yoo xam ne Muhammad ibn Cheikh Omar Yahya moom moo ko bind. Maxtuutaat yoo xam ne dañ naan la muallif bi diw la, xat bi xat nangam la, xat maghribi wala nangam, naasix bi diw la, muallif bi diw la, naasix bi diw la, mboolem détail yooyu soxla ci nas bi yëpp dañ la ko leeral. Da nga fa fekk ay quelques maxtuutaat yoo xam ne moom naar boobu moo leen copié, ndax daf doon liggéeyee ci qismul maxtuutaat ci almaadul Mauritanie li bahsil ilmi. Kon ba ca topp nee nañ taaliful dara, amul benn muallif, benn muallaf bu mu taalif lu dul ne ay way nekkoon na shaa'ir, dana way ay way. Maa ngi doon di ci njëlbeen ne Baye Mout Diop mii ci Nasru bu Cheikh Abdul Hakim, Baye Mout Diop moom yi am na naar bi way yu mu wayoon ca jamono sëñ Bachir, way yu mu wayoon joxoon ko ba Baye Mout Diop amoon ko. Nee na Baye Mout Diop nee na toogaan nañ lu yàgg bis naar bi ñëw fi di seet sëñ Abdul Hakim. Baye Mout Diop nee na man maa alaat naar bi mu sottiwaat way yi mu wayoon. Naar bee ko wayoon ci jamono jooje, te Baye Mout Diop ko alaat mu sotti ko. Baye Mout Diop jox na ma way yooyu itam, te lépp daf ci taqrisal Minanul Baaxil Qadiim mi ngeen man. Kon dafa mel ne wax dëgg yàlla war naa leer naññ ne Minanul Baaxil Qadiim amul benn loxo bu ci dugal lennam ku dul Cheikh Mouhamadul Bachir. Te sax wax dëgg yàlla luñ jëmb naan te fekk bañ koy jëmb naan mool nañ ko ay yoon yoon, mool nañ ko ñaar yoon lu gàtt gàtt, te mool ya am na ay nusaxi maxtuutaat yu ko jiitu, ndax naar bii ñuy wax ji am na beneen nusxa naar bu ko jiitu, ndax ki njëkk a tabyid, ki tabyid bi njëkk ci Minanul Baaxil Xadiim, naar bi ko bindoon mi ngi tudd Muhammad Al ibnu Mahamdu. Kooku moom sax borom xam-xam la, xarit Sëñ Basiru la woon lool. Sëñ Basiru la ko daan jëlilu sax Mauritanie, mu ñëw am moom ab diir, xaritam la woon. Kooku moo mu bayyad bi njëkk am ci loxol naar boobu la moo ko bind. Ah.
Bi te booba it am naa ci li ma ci am ma lépp, waaye li ma ci am mën na ëpp na 100 paas ak fanweer, ëpp na 130 paas, ëpp na ko li ma ci am. Kon it nusxa boobu it mi ngi fi, mi ngi fi loxo Sëñ Basiir bi itam lu ci bëri mi ngi fi. Kon nusxa bi daa am nusxa yu ko jiitu yoo xam ne ñu ngi fi. Képp ku ci am dara muqaabala ko, incha allah dana am sax lu ma ci dugal loo xam ne ngir ngeen mën a wóorlu rek, wóorlul seen bopp, ngeen xam ne loolu yi muy wax dara dara lu ci wér amut, dara wér ci. Waaw, kon daal ci tënk daañu ko tënk foofu incha allah, di jégalu bu baax nag, ñu ngi jégalu bu baax nag, di jégaluwaat mbokk yi bu baax ci léeg-léeg ni vocal yi xaw a sorente tuuti, ñu ngi koy jégalu, di leen ziyaare waat bu baax, di ñaan nag ñu ñëw ci rek, ndax it dama wax rek sama baxs, te Minanul Baaxil Xadim nekkul téere boo xam ne kenn ko moom bàyyi kenn, ñëpp la concerné, ndax ci yoon murit la, ñëpp ci am accès. Léeg-léeg sax ma dégg ko moom Moussa Diop ma naan ah Sëñ Basiiru nag sama maama nag, léegi Sëñ Basiiru bu doonee sama maam, bu doon sama maam, loolu amul solo. Xam-xam la, du mbirum ay maama ki sët, mbirum xam-xam la. Kon sama baxs ak sama xam rek la gaaral. Léegi it nañ ci commentaire, kenn ku ne loo ci xam, nañ ma ne sañ commentaire albaab muftuh incha allah. Ñu ngi déglu kon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax.
Tabarakallah al ustaz al baaxis sëñ Abdul Hakim, jotaay bi am na solo lool te it mënutoon a ñàkk. Leeral nga fi ay tomb yu am solo yoo xam ne jàpp naa ne tey képp koo xam ne jullu nga waxtaan wi gindi ko nga ci lépp nag mu aju woon ci iskaliyaat yooyu nga xam ne al ustaz al baaxis Moussa Diop Koki taxawoon na ko ci saxa bi muy bu yaatu toujours nit ñu daa gis it mu koy yeesal. Demee ne tey gis na ko ci indi ay tontu yu am solo, tontu yoo xam ne jàpp naa ne képp koo xam ne diglu nga ko da nga xam ne am nay coslaay. Dalee ko ca li ñu wax ne naar bi moom moo talxis téere bi. Cheikh Abdul Hakim wane ne talxis amu fa. Naar bi baatub laqasahu googu noonu mi ngi jëme woon nag ci kalimatu nachir, wane ne moom moo ko bind doon ko taarixal, waaye jublu ci mukk ne moom moo talxis téere bi moo ko bind. Damel bokk moom it al ustaaz al baaxis Moussa Mouhamadou Moussa Diop Koki ci laxasoo googu ci la sukkandiku ba wax ne moo tax mi nan am ay njuumte. Sëñ Abdul Hakim wane ne ay tontu yu bare bari, ay bunt yu bare, wane nañu mi nan amul benn njuumte, mboolem lu ci nekk lépp Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko bind. Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu moo ko bind. Naar bi moom da ko doon nasxo loola lépp, te lépp loo xam ne bind na ko waajaa nañ ko ci noonu la ko toppee ba indi ña ko fekkoon lépp ci ay saxsiyaat yoo xam ne ñu ngi dund ba tey. Ni ki leen mu toppee ba dem Égypte ci ñetti fooy yooyu nga xamoon Moussa Diop Koki waxoon na ne sa Isaaq moo ko waxoon ne lii moom rek moo des ci Minanul Baax. Loolu tax ñu koy tudd, dañu gis ñaar moom moo koy tudd, moo tax ñu koy tuddee noonu, moo des ci Minan. Al ustaaz al baaxis Sëñ Abdul Hakim wane na ne loolu xëy na demewul noonu, ndax cosaanu Minanul Baaxil Xadiim fooy bi nga xamee ne Sëñ Basiru daana ko bind, fooy bu mag a mag la, fooy boo xam daanaka bind ya cay nekk ak dana jege 40 bind. Te fooy yooyu ñu wane woon foofu yooyu wax li sip fooy yu ndaw yi la. Kon loolu dafay wane ne kon ne loolee mu gis ñetti fooy yooyee bokkul ci Minanul Baaxil Xadiim, ndax amul lenn sax lu koy firnde, ndax ñoom cosaan ñi ci am fooy yu mag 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 la. Nee na toppee di leeral ba loolu mu wax ci Tuubaa googu nekk Guinée ak ya ci aj yëpp, loolu lépp jëmoon ci wane ne Minan dafa am ay njuumte, loolu lépp mu raddu ko teg ko ci xam-xam.
Waaye xam-xam bu ànd ak yar ay teggin. Kon dafa mel débat ubbiku na. Iskaleer yooyu nga xam ne Albaahis Moustapha Diop Kokki taxawoon na ko, dafa mel ne andi nañ ko ci ay tontu. Tontu yooyu nag di ubbaat beneen bunt. Mooy lépp lu am solo rek li wane ne di wane yitte téere bi ak ahamiya bi mu am ak nekk gi mu nekk delluwaay ci yoon murid, ndax mi naan kenn mënut waxtaane ci yoon murid ci delluwoo ci, ndax ku ko bind dafa jaxasoo sëñ bi, dund ak moom lu yàgg yàgg. Diir bi nga xamee ne mbokk mi wane na it ne am na sëñ Basiru taalif téere bi mu toll ci 30 at, dafay wane ne kon sonn na ci, sonn na ci, sonn na ci lool. Kon dafay wane ne it mboolem maalumaat yam ci def rek maalumaat la yoo xam ne maanaam bàyyi na ko xel bu baax a baax, maalumaat la yoo xam ne bàyyi na ko xel bu baax a baax a baax, tey sonn na ca ci gëstu ko. Kon dafay mel ne dajji ko noonu rek du nekk mbir mu yomb. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen jotaay bi nga xamee ne ñu ngi doon ànd ak al ustaaz al baaxis sëñ Abdul Hakim, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Di leen wax buntu taaliq ubbi ko na, képp koo xam ne am nga tasaawulaat yooyu laaj wala loo bëgg a leerlu wala loo bëgg a commenter, mën ngaa dugg. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.